Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci na ngeen jëf. Digle ca ngay ba noppi te doo laalum ndox, loolee la Macky Sall def ci mbiri déclaration patrimoine gi mu sant ay ministre am. Ay nit di kilifa ci réew mi ñoo ko wax ci L'Observateur. Kenn ca di neexi tubaab Abdoul Mbaye, premier ministre Sénégal ba woon, njiital acte gi, ne li ko jaaxal ci acte yi Macky Sall teg bari na. Benn ca moo di lu tax mu bàyyi ba waa Inspection générale d'État joxe seeni rapport bu nuppi, muy soog a soññi ministre am ngir ñu dem OFNAC déclaré ji seen patrimoine. Ñaareel ba di lu tax mu leen di yàppal 45 fan ci loo xam ne ba ñu ko waree def yàgg na. Ñetteel ba di lu tax moom Macky Sall mi koy santaane defu ko te waroon cee jiitu, ndax bi ñu ko falee 2012 dafa dem déclaré ji patrimoine am ca Conseil constitutionnel, waaye ba ñu ko falaatee 2019 waxul lu ca jëm. Ba léegi demul ca Conseil constitutionnel déclaré ji fa patrimoine am. El Hadji Malick Ndiaye bu parti Pastef ne waa L'Observateur li Macky Sall sant ay ministre am safeetul, ndax bu bëggoon a yoonal mooy njëkk a tege ci yoon, mënee suta wooteeg mbaax ba noppi di des ginnaaw. Njiital parti Acte di Abdoul Mbaye jëlaat kàddu gi ci L'Observateur di fa leeral ne bu ñu fi yëkkatee waxi déclaration de patrimoine it, mbirum yëngal taf rek lay doon. Du ñàkk ñu dem defi ko, waaye dina am ñoo xam ne duñu jaar ak tànk ci OFNAC ba naan ñoo ngi déclaré ji seen patrimoine. Waxi déclaration de patrimoine ak président Macky Sall mi ko sulli ba cay soññee ci la enquête dina kay xëy sof ci xëtamu njëkk. La mu ca gis moo di mbir la moom yëkkati nañu ko, waaye bu dee amit ku gàttu fan doo ko fekkee. Am na ay ministre de la République yoo xam ne dem defi déclaration de patrimoine ci OFNAC wareef la ci ñoom, te ba léegi defuñu ko. Ñooñee fu ñu jëm ak ñoom? Nëgëni si daaw di sole 2019, njiital OFNAC di Seynabou Ndiaye Diakhaté, enquête dina kay nee nañu xamle woon na ni 680 déclaration la am. Mu di lool bu ñu ko doon xayma, 100 nit yu ko war a def, ña ko jot a def matuñu 50. 12 nit yi mës a dégg ci réew mi monsieur le premier ministre, journal La Tribune xëy na leen dajale ba wax ñu ku ci nekk ci ñoom li ngay dund ginnaaw ndombal tànk premier ministre ak it ni nga koy dundee. Ku ci nekk ci ñoom li muy dund ginnaaw ndombal tànk premier ministre ak ni nga koy dundee, yéenekaay bi xëy nañu ko wax, doore ko ci Abdou Diouf, Habib Thiam, Moustapha Niass, Mamadou Lamine Loum, Mame Madior Boye, Idrissa Seck, Macky Sall, Hadjibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye, Abdoul Mbaye, Aminata Touré ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne mi mujjee dégg premier ministre ci Sénégal. Ñoom ñëpp ñoo ngi ci yéenekaay bi. Yéenekaay yeneen yu xëy ci leneen moo di Le Témoin, Le Quotidien ak Libération. Giita ngaas gi am ci diggante Sénégal ak Union européenne te mu tukkee ci mbirum espace Schengen gi ñu tëjee réew mi ba léegi, loolee ñoo nga cay wax. Le Quotidien wax ñu ne réew yi àdduna yi ñu tëjil espace Schengen yi, Sénégal bokk gu ci ba léegi. Kilifa yu Sénégal it mel ne ñu naan waa Union européenne nañu ci dem, du ngeen ñu ko dàq, ku nekk na nga tëye li nga am. Li ci am, Le Témoin jàppee ko guerre aérienne bu yooyu ba léegi ci diggante Union européenne ak Sénégal. Libération nañu moom kay ñaari wàll yi ñoo ngi ci defante bu rëy. Waa Union européenne ba léegi génnewuñu Sénégal ci réew yi ñu tëjal espace Schengen bi. Sénégal ñoom it nekkoon nañu ci dem, ngatt genn ngattaani geen a koy faj. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Malick Sall, la si ne kay nee nañu moom it sama ngay defante lu rëy ak Aya Boun Malick Diop, secrétaire général bu syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci wàllu yoon di SYTJUST. Journal bi nañu jox nañu ko ab demande d'explication, jëlub mise à demeure dollil ko ci. Lu ni mel moo waral journal Las gis ne maître Aya Boun Malick Diop bu amuti mbokk ci rajo ko ci lu ñu jëm. Lu jëm ci woppi coronavirus gi am ci réew mi, journal Source A bind na ci xëtam mu njëkk ne wopp ji ak i loraangeem ñoo nga ci seen digg doole. 100 cas corona yu yees ak 12 la ñu am démb, ñetti nit yu faatu, ba tax léegi ñoo ngi ci 156 décès ak 38 malade yu nekk Sowétas. L'Observateur nañu ñoo ngi jëm ci Tabaski, waaye li wér te wër moo di Tabaski ren gi mënee su ta wax ba dee su ko bokk coronavirus bi. Te li tax naruta jur jàmm moo di ba fi ñu toll amul benn plan de prévention wala plan de riposte boo xam ne dégg nañu kilifa yi amee wàllu wér géram ci réew mi teg ko ngir gunge ko askan wi ci Tabaski gi ñu jëm. 10,000 di 50 000 moom la justice fayloo waa ji di Mame Gor Mbengue. Li ko indi, journal Source A mi ko bind nee nañu moo di Mame Gor Mbengue boolu mbaxalu keccaxu baayam la tuur, baay ba yóbbu ko tribunal, tribunal àtte ko, daan ko, alamaan ko 10,000.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñenn la. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di buur yi la jotaayu xibaar dig daje bi.